Nekk nii, Khalifa, projet benn la. Benn projet bi ñu am mooy ñi nekk fi jóge fi. Loolu laa leen waxoon ni leen tey bu kenn xool programme, bu kenn teg condition, bu kenn dàq kenn, bu kenn rejeté kenn. Li ñu bëgg mooy ñiy jóge fi. Loolu mooy suñu benn sas bi nekk suñu kanam. D'abord benn sas boobu rek mooy ñi jóge fi. Bu ñu fi jógee, ban programme la ñuy dox? Ousmane Sonko daf bind benn solution. Solution boobu noonu, li ci nekk comme ay termes ci nañuy sukkandiku pour dox Sénégal, mooy jële fi ak càcc, wàññi nit ñi seen dund. Xam nga dañ naan nit ñi amuñu xaalis. Xam nga tax nit ñi amuñu xaalis? Mais pouvoir d'achat bi moo faible. C'est-à-dire bu nit ñi amoon pouvoir d'achat, saaku ceeb bi egg tey 20 000, saaku ceeb bi egg tey 19 000, bu eggoon 10 000, boo jëndee di nga dese 19 000. Loolu mooy pouvoir d'achat. Location bii, Khalifa, bu ñu la doon fay la location 300 000, ñu fexe nga am sa pukus soo xam ne chaque mois ñu dagg la 50 000 pour toute ta vie. Mu nekk sa moomeel. Fi nga doon fay 300 000, doo fa dese 250 000. Loolu mooy pouvoir d'achat. Fu ñu la daan jaayee oto 10 millions, wala ñu ne la mutation oto 250 000, nga yóbbu 50 000, ñu defal la mutation oto. Sa pouvoir d'achat day yokk.
Bien sûr.
Deseloo 200 000 monnaie. Yéen xool leen Sénégal, projet yi fi nekk yépp te ñu ne day bokk ci croissance bu Sénégal, day nekk ci budget bu Sénégal. Lépp askan wi ñoo koy fay. Moo tax suñu pouvoir d'achat dafa faible. Dafa dellu gannaaw. Ku nekk li nga mënoon mënatoo ko. Tey boo amee oto di ko muté 250 000, 300 000, 500 000, yow sa permis de conduire yi sax, ñi la koy saytu, li la ko defal du ñu ay Sénégalais. Benn société da koy yow ba mu neex ko, mu jël ko jox ko beneen société, ñu koy paasante ñoom étranger yi seen biir. Yéen ngeen Sénégal fi mu toll, ñun Sénégal fi mu toll, mënuñu am société buy defar carte d'identité yii nii kese, mënuñu ko am, fokk ñu jéggaani ko ay Philippines wala Malaisie. Sénégal ni mu toll, mënuñu am carton talon yi nga xam ci la ñuy defaree passeport.
Yéeme na.
Fokk ñu jël marché bi, am kenn ku ñu ko jox, kooku itam di ko jëggaani di indi. Bu indee ñu yeex koo fay, mu boole ko teg ci tànkam, kenn du ci am pexe. Sénégal fi mu toll, war nañoo toll foo xamante ni bii booy def visite technique gu oto, da ngay xëy di matin ba jant bi so. C'est-à-dire toujours ñoom lu leen neex rek, seen yoon ci peuple bi, sóoraale wuñu askan bi. Nguur gi soppi leen, mais loolu ñëpp ko yëg. Loolu mooy suñu projet. Soppi li fi nekk mooy projet bi tax ñëpp joxante loxo. Dans ce cas, Cheikh Bamba Dièye, Abdourahmane Diouf, ñoom ñëpp nañu fekk ci Moustapha Guirassy, nañu fekk ci Cheikh Tidiane Dièye, nañu fekk ci maire Aïda Mbodj, nañu fekk ci Habib Sy. Wàcc daanoo ci gën a gaaw. C'est-à-dire yëf yi mooy foo jëm baax na ci biir Yewwi Askan Wi. Ndax bu ñu noppee, ñun ñëpp ñooy dajalewaat. Ku ñëwul bokk ci ñuy dajaloo, traître ngay doon. Te dem mooy li mooy faral di wax, wax naa ko fi ay yoon yoon. Xanaa nit xaruwul ba yegg ci nag ñi may def lu Idriss Seck ñi mewul woon a def diggante ma Macky Sall en 2012. Te gis nga gars yi nelawuñu de, gars yi ñu jàkkaar lool. Wóoluwuñu seen bopp. Xam nañu ni dañuy daanu. Xam nañu ni itam seen doole wàññeeku na. Def nañu seen ay sondage, waaye taxul ñu xàddi. Doylaguñu ci nguur. Doylaguñu ci nguur de. Te gis nga nag, ku jeexal te nangu woon ni jeexal nga, fulla dong la fay jële. Kese moo la fay jële. Ah, li lay wax ni nguur dafa doy waar mooy Donald Trump. Dem ci élection ñu gañe nga, nga ni doo fa jóge, te nga nekk milliardaire laataa ngay nekk président. Te nga dëkk fi ñuy wax États-Unis d'Amérique, am sa ay pouvoir, am sa ay force, ñu gañe nga ni doo génn. Moo lay wax ni nguur baaxul, nguur dafa doy waar. Sàkkaa ñi nga xam ne du ñu ay milliardaire. Après bi ñu faloo la ñu soog a nekk milliardaire. Sàkkaa ñi nga xamante ni bii xëy na nguur da leen a bett. Fulla doo nga leen fii jële. Fulla ji nag mooy mbàccum gerte. 9 heures na fekk carte gi leer, te ñoom xam nañu la xew. Ma wax la benn anecdote. Yéen fekk ngeen élection présidentielle 2000, 2017, 2012, 2019, yëpp fekk ngeen ko. Mus ngeen a gis benn yoon ñu egg ci ay élection présidentielle te mouvance présidentielle ba génnewuñu ay milliards jox ko seeni ay généraux pour ñu dem defi campagne pour gagner élection yi?
Wax leen ma kuy campagne pour Amadou guddi yi ñu toll. Wax leen ma kenn koo xam ne tey yaa ngi jot nga xaalis financement pour xeexal Amadou. Ñoom dafa mel ni financé wuñu sax seen campagne. Gis ngeen ni ñu tàyyeele. Yéen remarqué ngeen terrain bi. Gis ngeen kenn ci waa Benno muy tañax tañax di liggéeyal Amadou, di dugg ko génn?
Ñi ngi tàmbalee samp ay kii de, ba ñaar ñoo xam ne dañ daan tojante ay bopp tàmbalee toogaat ci taabal pour battre campagne, waaye jataay ba tudduñu fa Amadou man.
Baye Moussa, kuy laajum réew tey nëbbatu fa nga koy defee mooy na moo koo gañe.
Déedéet.
Te ñoom li ñuy dox lépp dañ koy nëbb.
Ok.
Kuy laajum réew di défendre candidat doo nëbbatu. Te ñoom ñëpp li ñuy def secret lañ koy defee, wowuñu benn média. Nii arabisants yi def démb, def point de presse, site yëpp def ko direct.
Fësal ko.
Yeneen télé classique yi ñëw jël ko, ñu fësal ko. Ku ñemee noonu ngay def. Xoole gars yi ànd ak Amadou la ñuy dox leerul. Moo tax médiatiser wuñu ko comme na mu jaadoo, ñi leen gëm bariwul. Parce que xam nga la moo tax. Fu ñu jaar ñu sonkoriser leen.
Oh.
Am na benn vidéo bu ma defoon doon nettali histoire Namrous bun Kanaana. Namrous lu ko perturbé woon mooy aw yoo dong wu nekk ci boppam.
Oui.
Bi mu ne day xeexeek Yàlla, aw yoo dong dugg ci noppam, traumatisé ko ba mu rendi boppam te bàyyiwu ci xel. Daanaka nag yoo woowu mu dellu siwaat tey, képp ku génn ba ci ku gën a kawe. Te kat booy yi tudd, booy yi seen yuuxu yi tudd ñu gaa yi génn nii di dox de. Ga booy yi yuuxuwuñu Amadou, yuuxuwuñu président, yuuxuwuñu kenn ku bokk benn bokk yaa. Xam nga lu ñuy wax? Sonko namm nañu laa kese. Léegi baatu Sonko namm nañu la la ñu transformé benn sonnerie boo xamante ni bii. Baye Moussa, Ousmane Sonko dong nga am ñu taf ko ci t-shirt di ko jaay te du staru football. Ousmane Sonko dong nga am ñu taf ko ci bubbum Baye Fall, nit di ko jënd te du sëriñ. Loolu dama ko man mën naa koo iñaane.
Déedéet.
Loolu man mën naa koo bañ.
Déedéet.
Ku ko iñaane da ngay taaja booni. Jël nañ jël seeni photo taf di jaay. Wuy ma, bu ñu jëlee seeni photo def ci t-shirt sax, bu ñu la ko mayee, am na ñoo xam ni fobeerekaay lañ koy def. Kii nag dañuy jël t-shirt am, da nga gis booy boo xam ne chômeur la. Kona waxoon na ko, Kona. Il est pertinent, ce gars là Kona. Mu ne Ousmane Sonko ku ñàkkati Sénégal yow la neex.
Wallaahi.
Ok.
Parce que ñi doon jaay beñe dugub di lambale ñëpp, bi nga ne beñe dugub ngay xëddee, kenn mënatu cee lakk lu doy. Kon boo noppee ci beñe dugub na nga ciblé waat café, boo noppee ci café na nga ciblé ataaya, boo noppee ci ataaya na nga ciblé meew. Dina tax secteur boobu ndaw yi dem fa. Loolu création de travail la. Bu 10 ndaw doon jaay café, 100 nit di ko naan. Léegi 100 ndaw ñooy jaay café, 1000 nit di ko naan. Loolu mooy président légitime. Comprendre nga? Légitimité boobu nga xam ne moom la Yàlla def ci Ousmane Sonko, ba ndaw li nga xam ne amul liggéey, xalifa, ndaw li nga xam ne amul liggéey dem ci benn agence de communication defar lu fa ay bracelet, ñu bind ci Focus 2024, mu taxaw ci mbedd mi di ko jaay, balaa wàcc am dépense. Mu taxaw ci mbedd mi di ko jaay, bu weer dee mu am lu mu yónnee yaayam. Ndaw loolu amul liggéey dem ci kii floqué, ñu floquel ko photo Ousmane Sonko wala Focus 2024, mu taxaw ci mbedd mi di ko jaay. Su wàccee am lu mu lekk, bu weer dee mu am lu mu fayee location, am lu mu yónnee yaayam ak papaam. C'est pas donné à tout le monde bàyyi. Ñun li ñu xamoon ñu koy jënd, man de ku ma jaay benn photo bu dul photo sëñ Babacar Sy wala sëñ Fallou wala sëñ Moustapha, du ma ko jënd. Du ma koy doyee. Photo sëriñ dong lañ doon jaay ni di ko jënd. Baye Moussa. Bracelet bu ñu jekkal rafetal ko dong mu nekk aar lañ doon takk. Léegi nag gars yi ñu ngi takk bracelet. Te ku musaan takk bracelet dañu lay xool ba xam yow nitu diine nga wala déet. Man su ma takkoon fii tey bracelet bu aar nii, dañaa war mais Mansour tax muy takk bracelet? Image am du bracelet waaye. Automatiquement. Mais tey su ma takkoon bracelet Ousmane Sonko, kenn du tenir sax compte ci loolu. Loolu mooy alxaalib, mooy majorité, mooy lu dominé. Alif lam mim ghulibatir rum wa huwa fi adna al ard. Place bi gën a stratégie, soo ko dominer ci monde bi, am nga position bu la kenn dul gagné ci guerre.
Waaye place bi gën a stratégie, boo ko gañee ci nit ñi, kenn dootu la ëpp doole ci nit yi. Xam nga mooy lan? Mooy li nga xam ne iza salaha salahat jasad kullu wa iza fasada fasadal jasad kullu, ala wa huwa al qalb. C'est-à-dire position bi Sonko am ci xol yi moo tax kenn mën koo gañee ci Sénégal. Chance am la ko ko may.
Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ni inna fil jasad mudqa iza salahat salaha al jasad kulluhu, jasad kulluhu, wa iza fasadat fasada al jasad kulluhu. Yonent bi nee na ci biir jëmm doomu aadama am na fa wenn lumb woo xam ni bu baaxee yaram ba yépp baax na, bu bonee yaram ba yépp bon na. Ñu ne ko ban la? Mu ni alaa wa hiya al qalb. Hiya ji boo ko déggee dafa dellu ca mudga ba, ca mu annasul mudga, mudgatun. Moo tax mu ne alaa wa hiya al qalb, moo tax mu nekk mu annas, ndax qalbu góor la ci grammaire arabe. Alaa wa huwa al qalb, mais dane alaa wa hiya al qalb. Suux woowa nekk ci biir yaramu doomu adama, bu normal lépp normal, suux woo bu yàqu lépp yàqu, mooy xol. Très important. Baye Moussa, lépp lu am valeur ci dundinu doomu aadama ak monde bi ñu dund, ñuy dund, Yàlla daf ko jigéenal. Moo tax moytul ma ñaan yi maire yi di ñaanal Ousmane Sonko. Composition wu àdduna bi lépp mu annas la. Mos naa ko wax, ñun ma déet, Yàlla moo ne arijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Ma ne arijaalu boobu dafa fekk existence su laneen laataa muy existe ci àdduna, laataa Yàlla di wàcc moom aadama, am na lu fi jiitu moom aadama. Demal jàngi wa shams wa duhaha wal xamari iza talaha wa nahaari iza jalaha wa layli iza yaxshaha wa samaai wa ma banaha wal ard wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Macha Allah.
Lépp li composé àdduna, guddi, bëccëg, asamaan, suuf, bakken, ngelaw, lépp mu annas la. Loolu moo tax ci xolu yaay rë fa moo fiy nekk. Moom dong moo antan ay doomam ci luppam, ndax moom dongay am possibilité xool doomam 5 minute te du teggi bëtam ci moom. Bët yooyu la Sénégal yi xool projet bi tey. Baye Moussa, changement day am de force.
Incha Allah.
Parce que fii ak le 25 xef xaju fi, kenn du fi xef.
Déedéet.
Fi mu nekk nii, waaw, yaay gi nàmpal doomam ni mu koy xoolee, bët yooyu la Sénégalais yi di xoole projet bi pour bëgg changement. Fii ak le 25 xef xaju fi, kenn xeful. Moo tax gars yi li ñuy xëyee assemblée nii sono seen bopp la rek. Sénégalais yi xefuñu, xooluñu leen sax. Ñun projet bi la ñu xool, le 25 la ñu xool.
Macha Allah, le 25 rek ñu jàll ci li nga xam ne moom moo di suñu revue des titres tey. Mame Khalifa, yor yor fan la ñëw ak ñun?
Mame.